Internet Sunugal 24, mbégte la ñuy am saa su nekk di ànd ak yéen ci suñu ay programme. Ba tax na dañ leen di jaajëfal ci topp gi, tànneef gi ak kóolute gi. Ngeen xam nag saa su nekk ni ñuy doxee, di wër ay ndaanaan ci biir réew mi, di toog di waxtaan ak ñoom, waaye tam di am occasion seen ay fans yi leen bëgg mën leen découvrir davantage pour mën a xam ki nga xam ne moom la ñu sopp bëgg ko, moom mooy kan. Ki ñu leen andil tey nekkatul ku ñuy présenté, Alboury Diaw. Alboury mbër, Alboury borom buzz bi, waaye Alboury borom fecc mu neex mi, macha Allah. Alboury laa dalal tey, donc dama koy bàyyi mu nuyoon teeg ñu ñuy seetaan. Alboury.
Oui Eva, maa ngi lay fay ba biir kër V55 fay. Maa ngi lay fay lu neex.
Ndox du bàyyi yoonam.
Suukar sax du bàyyi neex. Ñu ngi lay fay.
Macha Allah.
Macha Allah, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu monde entier, di nuyu waa Grand Médine gi ma jógee, di nuyu waa Jolof, di nuyu waa Kaolack, waa Parcelles, Médina, Kër Massar. Di nuyu ñëpp, di nuyu kilifa diine yi, di nuyu tamit kilifa aada yi. Di nuyu tamit képp kuy bëggee Alboury, di nuyu waa États-Unis, Angleterre, Pombiteer ak waa Sweden.
Man dama lay bàyyi ci sa sago rek, defal lu la neex.
Aywa, fay naa la.
Comme ndox du bàyyi yoonam te yow moom yaa ngi nii rek.
Dëgg neexul.
Donc mbégte la ñu dalal la tey, fas yéene waxtaan ak yow ci buzz bi, waaye tam waxtaan ci Alboury ak fi mu jëm, maanaam carrière am ci ni ñu ko xamee. Donc bu ñu ñëwee ci li nga xam ne moom moo di buzz bi, yaakaar naa nekkatoo ku ñuy présenté. Alboury, li mu fi jot a def fan yi passé moom, Alboury toj toj na Sénégal laa mën a wax donc.
Ndeysaan, yëguma ko sax.
Ah, yëgoo ko? Ah, noonu la, xale du yëg yooyu. Alboury, seen famille yëpp mën nañ ne que voilà, ràññee nañ leen. Yow yaa ngi bëree, Cheikh Omar Diaw comédien la, nen ne mi ngi ci làmb ji, waaye nen ne la gën a doy waar. Lan la loo leen doon wala lan la, surtout Alboury yi?
Waaw, nee naa la du ci mburu mi, ci beurre bi la. Ñun suñu kër dañoo ñëpp a neex, ñëpp. Boo ñëwoon suñu kër ba tey, moo tax ma xëy def rouge. Te damaa xëy di dox ñaxtu, te suñu waa kër ceebu kecax lañ togg, ma def sama rouge bu baax, añu ma.
Yow doo lekk ceebu kecax?
Moo ko laal ma léegi damaa commencé changé.
Parce que buzz bee tax léegi daal doo lekk ceebu kecax. Ceebu kecax bi noonu, Alboury du nit, barke Rasulaay. Sa combat yow ak sa Zal Ndingler, ci la ñu bari commencé découvrir. N'empêche que avant boobu amoon nga six combats yoo xam ne yëpp ay victoire nga ci am. Mais da nga ñëw fii fël li ñuy wax jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam, nga am ci succès boo xam ne macha Allah. Ndaka nga ko dundee balaa ñu ñëw ci nokkas bi ci bët bi?
Ah non, fii moom àdduna la. Lépp lu nit fépp fu doomu aadama toll ba yëg boppam rek.
Yàlla la.
Nit toll na ko fa. Nekk ci biir suuf. Lépp lu fi waaye am, muy succès, muy xaalis, muy jabar ju rafet, moment boobu nga toll ko di ko dund ba yëg sa bopp, Eva, nit toll na ko fa gaañu, bàyyi àddina. Kon fii àdduna dara jarul telli telli, lu am Yàlla la.
La preuve en est que Moussa Balla Gaye sa morom la woon, barki démb la génn àdduna.
Ndeysaan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla fi mu jugee gënal ko fa mu jëm gënal ko.
Gënal ko fi mu jugee, amiin.
Ndax wax dëgg Yàlla champion la woon.
Micro bi, jegel micro bi.
Champion la woon.
Waaw.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla seral ay yaxam, jéggal ko ay bàkkaaram yëpp ak mbooleem ña fa tëdd. Bi jaay nabil Moustapha Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Après bëre bi, Abdoulaye Diouf Sarr recevoir na la.
Waaw, drapeau Abdoulaye Diouf Sarr lañ doon bëre. Dem nañ fa ànd ak Tidiane Diallo. Wax dëgg Yàlla mu may ñu xaalis bu bari.
Macha Allah.
Diouf Sarr.
Kon kay tey Xaalis bi koy war a gudda jeex ba ngay jooy ay ceebu ñebe ah.
gën gi ndaat. Jeex na bu yàgg, lu nopp sama ginnaaw moo bari, Eva. Man bu sama booy xaaj bi yëpp kenn xëyuñu gontuñu. Bilaay, toujours ñu ngi ci affaire yi, ay chômeur lañu, même man sax chômeur bu mag laa, xëyu ma gontu ma.
Waaw, mais yaa ngi bëre, yéen mbëri, yéen ñi ci ëpp ci yéen.
Waaw, ñun boo xoolee boo xoolee Buñ bëree tey, man maa ngi nii ba ma bëree ba léegi, c'est adversaire bu ñu ma proposé nga wax.
liggéey, yéen bëre bi ci ngeen di concentré wu. Ndax lan?
Damaa xam proposé nañ ma ci ay adversaire.
Est-ce que ñu lay proposé aussi, ñoom jàppuñu que ne dañ la koy jox pour ñu yàq seen carrière, parce que yaa leen mën wala yaa leen ëpp niveau wala lan?
Mais de toute façon ñun mbëri, ñun ñooy mayante xaalis, ñu jël Bëriñ ko suñu biir. Toog ci defoo dara, di xëy di lekk di naan, topp mbër dafa bëri budget. Ba boo xëyee di nga dem salle bi nga entraîné, 1000 francs ngay fay séance.
Salle.
Waaw, ndékki 1000 francs wala 2000.
Ndekkee 2000.
Ak ñëw reer ñëw. Tey waa dañuy ndékkee bopp loolu. Dañuy ndékki ba police ñëw.
Police ñëw yóbbu leen fan?
Barki sëñ Saliou.
Te sañ ngaa waat ci sëñ Saliou ndekki bu police ñëw.
Cheikh Bou Kounta Ndiassane fu ne la ñuy daj ci ndékki pour ñu suur. Aywa, man damaa insomnie ba yàqu, pour mu suur du yomb.
D'accord.
Mu insomnie damay lekk rek du ma suur.
Ku ndekkee 2000 de xanaa moom 4000 cere nga wala reer.
Reer moom bañ naa ko ba du ma lekk lu am qualité quantité.
Ñoom cere, fonde.
Cere Fonde yooyu nga xam ne Seerul.
Waa. Mu xam sa
jënd cere, mën nga jënd cere des fois 800, mais 100 francs suukar juróom. Lekk tëdd ak sa ngor, àdduna amul solo.
Loolu de mooy jot bakkan nag.
Wallaay ndeysaan, lu metti la ñuy daj pour suur de.
D'accord, yaa ngi ñëw ci combat yi donc, mais ak fàttali yow nan nga mën a waxee ne nokkas lañ dugaloon sa bët sa jour combat ak yéen ni ngeen di préparé woo, dañ leen di suivre de près ou de loin. Balaa ngeen di sëgg, am na ñoo xam ne ñoom ñooy xool seen yaram di taxul ndax ki yor na arme buy gaañ, ndax ki wey du xoose du gajje, yooyu yëpp. Mais nga ne Zal Ndingler nokkas la dugal sa bët bi, fan la jaarale nokkas bi laa bëgg a xam.
En tout cas daal man gu nokkos la ma saf, te la mu saf nag kaka macc rek ko xam. Sénégalais yi nañ bàyyi di sonal biir njaw du mel ni lem. Damaa daj sama combat bi lu métti, Yàlla suturaal ma may ma ndam. Sama bët bi moment boobu may wax ak yow noonu, nee naa la la ma ca doon sentir maag Yàlla rek ko xam.
Loolu nokkas rek la mën a doon ah.
Eva, man damaa fréquenté waañ ba sonn, man xamee naa gu nokkos, bu ma ñu nokkos la rek buñ ko laam laam.
Est-ce que su ma la nettalee benn histoire fii nii kenn du ko yëg?
Mansour.
Xam nga Zal Ndingler, man Mbarjaag laa dëkk, Mbarjaag ak Ndingler ñoo dendoo.
Ndeysaan.
Ñoom paa yi suñ mosoon di dem dëj dañuy yóbbaale nokkas. Xam naa nokkas boobu.
Te diggante Yàlla sa aqulaay taalaay. Non, kon loolu.
La ca maam su ñuy dem dëj daal dañ leen yóbbaale nokkas pour bu ceebu dëj bi safut ñu def ci seen nokkas kalu jàpp seen
bool bool yi si ëpp bu ñuy dem làmb dañuy def nokkas yóbbaale ko.
Léegi bu ñu ñëwee ci maanaam Alboury ak li muy incarné, proposé boppam, imposé boppam sénégalais yi ci fecc bi, ci langage bi, loo ci jublu, buzz la wala?
Ah non, c'est que yow nee naa la affaire bi du question de imposer.
Forcé woo ko, dafa ne ci yow naturellement.
Barki Seydina Mohamed, man nii laay toogee, ñi ma xam dëgg xam na ne man fu ma toog damay waxtaan, te lépp lu ma mën a am lu bégal doomu aadama man moo ma ko gënal. Ci côté wax, ci côté jox nit sax mu kontaan. Man su ma amee ñaar, ma xam ne lii ñaar yi daf may sonal, su ma joxee benn bi kenn dina kontaan. Man lu nit kontaanee rek, man nit xolam sedd, man loolu moo may neex. Te li ñuy wax ñi barki forcé wuñu ci dara.
Déggoon naa. D'accord.
Nii la ñu mel, ah, lu naturel ngay gis nii.
Amaana da nga koy wax ñi leen xamul, mais man mi nga xam ne déjà jot naa liggéey ak Nene, mën naa Mën naa appuyer si yow.
Waaw, dëgg neexul. Man la xale Rimbili rimbili ewa, xale rimbili rimbili pataci bin bin patala pax pax, maay xale bi dégg temps te musuma wàcc temps, ndax tigiri temps, rubi ndaj temps ak taj temps, loolu yëpp ay xeetu temps la.
xam naa ko. Mais inspiration bi ngay demee face à face yóbbaale sa xalamkat.
Non.
Loolu fan la jógee?
Xalamkat gi fa laa ko fekk, Xaadim Samb suñu papa moo ko kii, ndaanaani Sorano yëpp newoon fa, baro newu fa di xalam lu doy waar. Ma xam ne lii su may wax ci kaw xalam gi loolu, ndax man damaa ñeme lu metti, genn wàllu musiba musiba entier moo ma ko gënal.
Moo ko waxee woon ca ba xalam ngay daw.
Ah, loolu dafa doy waar. Man loolu def naa ko ba pare sax, après laa yëg ne lii neex na.
Mën ngaa def lu gën a garaaw loolu foofu, noo ko waxee woon, donte jàppal ne xalam ngaa ngi daw nii, yow yaa xam noo koy waxee.
Yow bàyyi ba.
Alboury bu daw sa tur bi Alboury.
Loolu fàtte naa ko sax, bilaay, loolu fàtte naa ko la ma fa wax.
Dem nga fa Saalum, wax nga fi sa maam moo bëndoon teen ba.
Ah, loolu dafa naturel, xam nga loolu man damay waxtaan rek, man lépp lu ma wax rek dafa nekk ci man quoi.
Waaw, benn affaire jaaxal na ma.
Répété wu ma dara.
Jour bi nga daanee da nga ne sa maam buñ ko tooñee dafay bàyyi ba mat 10 mu soog a dóor.
Ah, bu ko kenn musaan.
Ñu invité waat le plateau, nga ne wàññi nga kenn ka, da ngaa juum, bi nga demee waxtaan ak mag ñi juróom-ñeent la suba boobu laa bëgg.
Ok, daf maa waaw, xam nga tamit bëre amul yenn yi, mais li mu dugal sama bët bi Xam nga Nokkas bi tamit, xam nga loolu.
Nokkas bi. Nga gëlëm.
La de.
Waaw.
Daa ñaaw rek, daa ñaaw rek ci waxin, waaye defet la de. Waaw.
Nokkas ci bët.
Yàlla, nokkas ci bët, xam nga ne loolu buñ ko nokkas dañ noq nañ la noonu daal la defee.
Nga ne ko dafa dóor ci bët.
Xaw na maa Waaw, wallaay ndeysaan, mu ci woon lool. Bët bi moom instant bi traité nañ ko, def nañ ci ay poobar, ay kii bi vinaigre, dañ ko tuufee, léegi c'est bon.
Macha Allah, léegi tane. Mais wax ñu sa maam naka la def ba doon dóor 10, yow nga dem toog ba mu neex la ñu wàññi kenn ki def ko juróom
Sama maam dara la ko saf, dara safu ko. Mus na ànd ak benn xaritam. Xaritam bi tànkam bi di métti, ci dibiteeri bi la jàdd xabu jaasi dagg tànk bi.
Pour noppalu.
Noonu li may wax ne ñun dara safuñu, ñun ngénteeg daj lu ñamale, buñ ci dem ceebu yàpp la ñuy lekk. Genn wàllu musiba musiba entier moo ñu ko gënal foofu, nay métti.
Surtout boo doonee xale bu vierge aussi, dara du la saf.
Ayo Eva, xam nga ne man yàqu ma sama bopp.
Boo doonee xale vierge nii, dara du la saf.
Dal ak ndaw.
Donc ñu ñëw ci làmb ji, parce que gis nañ làmb ji nga xam ne moo fi amoon samedi bi passé, diggante Bombardier ak Balla Gaye 2. Naka nga ko jàngatee en tant que mbër?
Waaw, en tant que mbër, làmb jooju lu Sénégalais yi doon xaar la pour mu neex. Mais juste rek ci côté Balla Gaye laa wax. Mbër la, kaamil la, te lim fi def ba néew na mbër yoo fi def. Balla Gaye lim fi def néew na mbër yoo fi def. Mais Bombardier du xale kenn. Arrêt bu ñu dem bu moytul Bombardier daan ko.
Lu tax loolu?
Ndax Bombardier pour nga daan ko rek da ngay ñëw naxante ak moom.
Balla amul woon sens du boppam pour daan Bombardier.
te Balla mënul Naxante ak Balla, mënul naxante. Balla fugu bi nekk ci moom, bu arbitre sifflé day dox sa kaw, wat wa indi li nekk ci moom, lijjantiwul yow li nekk ci yow. Looloo tax combat mook Bombardier toujours rek day am problème.
Parce que Bombardier kuy naxante moo ko mën a daan.
Mais pas kuy
Te Balla gaynde la, day ñëw attaqué la. Léegi bu ñu ñëwee ci combat bi ak ni mu demee, yow seetaan nga ko?
Waaw.
Yaa ngi war stade.
Xeetu temps bu nekk génn na fa, ay baras ak ay ñoo yàgg.
Sala yaa ndeer.
Ay saala yaay coppati.
Non, affaire boobu rey na wala Sala yaa ndeer.
Barki Serigne Sall, damaa ree loolu ba dee. Non, ñu nga gis ñu ne dañoo dem ba seen xalaat jeex ñoom ñaar ñëpp. Ku nekk di def yëfi xale.
Position yi.
Kii naan ko yegg si fii xalaa ba nii baajo, kii naan xalaa xalaa doo fi jaar, xam nga yooyu tamit.
Moment boobu yaa ngi woon ci biir stade bi, loo doon yëg?
Non, man Man ay ree moo ma jàpp.
En tant que mbër, sa tànk yi di raf.
Damaa xam ne Bombardier du xale, du xale kenn, mais Balla Gaye mbër kaamil la. Wax dëgg yàlla, boo seetaanee làmb ji xam nga kii def na lim am ak lum amul. Te làmb nag dafa toll foo xam ne naturelatul, ku mën a bëre xamatuñ ko. Eva, mën nga mën a bëre lool, chaque dimanche mbër daan koo xam ne mën na laa rey. Chaque dimanche koo xam ne bu ngeen dajoon ci mbedd mi nii rek bëre simple, mën na la daan 20 jël te doo ko daan dara.
Balla Gaye 2 daan na Bombardier. Balla Gaye daan na Yékini. Yékini daan na Bombardier ñaari yoon.
Noonu la demee nag.
Balla Gaye, Bombardier daan ko ñaari yoon. Léegi booy àtte yow.
Eumeu Sène ñëw daan
Balla Gaye, Eumeu Sène daan Bombardier.
Bombardier ñëw
daan Balla Gaye. Eumeu Sène daan Balla Gaye.
Modou Lo ñëw, Balla Gaye fu mu ko fekk daan ko, ah Modou Lo fu mu fekk Eumeu Sène.
À la fin doo xam kat moo
daan ko, doo xam nu mu demee. Ku nekk ak sa série daal, ku nekk ka nga yëpp boo ñëwee.
Sax mooy
ñuus ñuus ko dem ñibbi.
Dégg nga.
Kenn xamul lu mu doon.
Waxaatal nga ne ko lan.
Ma ne làmb ji daal ku nekk ak sa série la.
Sa série, waaw.
Li ñu naan bête noire. Dafa am ku nekk ak ka nga yëpp. Miin ko. Ah xam nga Balla Gaye dafa jël Modou Lo def ko miir bu gàtt sans xottu butéel. Bu ñëwee nu ko neex la koy tëbee. Eumeu Sène ñëw jël Balla Gaye def ko miir bu gàtt sans xottu butéel, day ñëw tëbee nu ko neex. Làmb ji daal mi ngi noonu, ku nekk ak sa série. Ku ke nekk boo ki nga xam ne moom nga yeb. Buñ tëggee seen combat wax ji dina bëri lool. Mais bu jour waa rek naan ko nuus ñuus ko ñibbi.
Loolu de jëloon ci dara. Mais est-ce que gis nga ne Balla Gaye tey combat boobu nga xam ne moom la ñàkk digganteem ak Bombardier ak ñetti combat yi nga xam ne mu ci kanamam, déjà jël na avance yooyu ba pare, tax mbër mi nga xam ne moom nga doon di analyser làmb, ndax du ko yàqal dara ci combat bi mu dëgmal?
Non, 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 Balla mbër la, Balla mbër la, mbër la de. Làmb ji ku mu fi mënul mënoo ko.
El Hadj Bécaye Mbaye seetaan naa ko mu ne mbër kaamil la, boo doon wàññi ñett ñi gën a mën a bëree ci Sénégal, Boo waxee ñaar, doo wax ñett te tegoo ci Balla Gaye.
Balla kenn xamul fooram. Daanee na mbër nu ne. Daa mën a bëre pire. Man dama koy roy ci lu bari. Waaw, ndax daa mën a bëre. Modou Lo kenn du moom. Loolu leen ak ndende. Samba Xari Fall ma yónni woon jaam ñi ñu Nder Modou Lo.
Bii de dañ ko beral moom. Bii moom dañ koo beral Modou Lo. Waaw, da ngeen bokk parcelle.
Barki alxuraan.
Waaw, parcelle dañuy sot, da ngeen di sot.
Te roi bi dëgg dafa neexul. Mu ngi parcelle. Waaw, loolu dañ ko koy nangul. Modou Lo, yàlla na sa jàmm yàgg, yàlla nga téye roi bi ba doyal.
Ñu bari tey dañ ne Balla am na lu war a changer ci accoutrement am, ci li nga xam ne moom moo di entourage am. Tey boo doon conseiller Balla en tant que jeune frère am, nga naan fan nga koy wax mu defaraat?
Ah non, xam nga Balla tamit du man ma su ma taxee naan Balla lii nga war a def ak lee nga war a def, man damaa.
Mais peut-être mën nga gis benn faille ci làmb ji mu jógee joo xam ne war na ko mën a fatt ba erreur boobu du amaat.
Balla juste rek na entraîné. Man li ma koy wax, mi ngi doon entraîné, ndax Bombardier moo nekk mbër boo xam ne loo indi état, indi état. Moom yorul état, gouvernement la yor. Moom Bombardier damaa yaakaar ci sëtu ñoom Firawna yi ci la bokk. Mooy nit ñi njëkk ña. Bombardier du mos nga laa gis Bombardier nekkul ci état. Moom du jeex. Moom ni koy noonu la ko yàlla bindee. Boo waree bëreeg moom nag, yow di nga yokk ko yokk ba sonn. Baa yëg nga ni Bombardier moom Modou Lo, état boobu mu nekkoon musu koo indi ci làmb, mais feeñut. Boo xoolee Bombardier contre mook Bombardier ak contre mook Modou Lo. Modou Lo, boo xoolee photo yooyu, photo làmb ji, da ngay xam ne kii dafa taxaw physiquement, état boobu musu ko indi.
Kan ci Modou Lo?
Modou Lo mook Bombardier, état bi mu indi musu ko indi. Ci doole, ci endurance, ci entraîné ba na ñàbb, mais du feeñ. Balla Gaye combat bi dafa entraîné, ñi naan entraîné wu dañoo xamul. Balla dafa entraîné ba na ñàbb, ponkali nit la. Mais Bombardier ak gars yi, ku naan benn ñaata la ak ku naan saam ñaata bokkuñu. Bombardier da leen a guy filaawu leen, duñ feeñ. Bombardier pour nga daan ko foog nga tolloog moom gabari.
Yow pare nga pour jël Bombardier?
Bombardier bu ñëwoon mu xam ne barki Seydina Muhammad tamaate loxoti loxotee koy jeexal. Bu ñëwee ma loxoti ko ba mu jeex.
Donc comme yow instant bi pare nga pour jël Bombardier, loolu moom mënuma ci dara, promoteur yi ñoo ci mën dara actuellement. Damay ragal nag sa bakkan ci xottu gerte, yow nokkas lañ dugaloon sa bët bi bii di ñëw, bul xam.
Yàlla xam na ne ragaluma Bombardier. Faalewuma ko. Na ma jël.
Ah bon?
Bombardier boo ma jëlee, di nga xam ne kaani salaat dijj na waaye saful dara. Jël ma.
Ay, lii doy na waar. Léegi instant bi kan mooy sa cible ci mbër yi?
Instant bi nag man mënuma fi nekk di tànn adversaire. Eva, man mun naa bëree ñëpp, ndax làmb mooy sama métier. Boo xëyee ñëw fii fomp say caméra toog, ke élève bi xëy dem lekk mburoog toom dem jàngi. Man bu ma xëyee damay dem entraînement. Làmb mooy sama métier. Mbër buñ ma jox, billaay ma bëreeg yow.
Mais dégg naa depuis nga daan ba léegi mbër yi dañ lay daw, ku la bëgg a booleel mbër boobu daw, lan la?
C'est que dama leen a mayut jàmm.
Menaces yi bari.
Imagine ma jël sama laaj taqal la ko si digg bopp, tëj robinet yëpp nekk kenn du raxasu.
Xet dana ko rey de.
Benn mbër du ma jël te dañ maa war a jël, ndax bu ma dajeeg yow maay bëre, maay wax, maay daan, maay fecc.
Yaay ambiance.
Maay ambiance.
Yaay yenn bës bi ñibbi.
Barke yonent bi.
Mais Sall Ndingler nag mënoon nga ko compal ci bës bi de.
Champion la. Champion la.
Ku am 15 combats, am benn défaite, 14 victoire, te défaite bi yaa ko teg, kooku champion la.
Champion la. Champion la. Zal Ndingler champion nga.
Non.
Boo amaatee combat, yàlla na la yàlla may ndam.
Papaam nag champion la woon.
Non.
Yal na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana.
doomu mbër la.
Papaam champion la woon.
Doomu mbër la. Zal
Waaye daal nokkas bi moom miimalu ma ko moom. Ñu ngi lay jaajëfal.
Nokkas la de.
Alboury, loo ñuy tàggoo?
Waaye waa di sant ñëpp. Di sant sénégalais yi, sénégalais sénégalaises yi. Di sant waa monde entier, ah, ndax instant bi Alboury ñëpp a koy bëggee. Alboury ñëpp la. Di sant tamit waa Mbulaxe bi moo dëkk. Di sant Aliou Dia, di sant Père Mass Diaw, di sant waa Grand Médine bu baax a baax a baax. Gis naa taxawaay bi sama combat bi. Wax dëgg yàlla jàpp nañ ci mobilisation bi.
Waa banlieue 13, waa Bani Xurees, waa Mbaar ma, waa Kafe ga, xam nga. Ñëpp ñëpp, Youssoufa Ñaa, ah, Tidiane Diallo, ah, ay Ahmed Thiam ak monsieur le maire Bana Diop. Xam nga, ñoom ñëpp ñu jël si, taxaw si, jàpp si, jàpp ci bu baax a baax a baax a baax. Di wax instant bi nii Alboury dafa war a bëre.
Waaw, yoon la de.
Na promoteur yi ñëw wax. Promoteur
Instant yi boo amul combat, bës bi day fay te bu
problème adversaire lañ am, na adversaire yi ñëw.
Am nga promoteur mu la bëgg a tëggal, mais problème mu adversaire nga am.
Promoteur woo ma, mais pour adversaire bu nangoo engagé.
Da ngaa doy waar nag de.
Adversaire bu disponible daal lañ amagut. Na adversaire yi ñëw ñu bëre. Di nuyu tamit waa Sunugal 24. Ah, di nuyu ñëpp, di nuyu sama gars yi.
Merci beaucoup, merci beaucoup Alboury. Mbégte la ñu ànd ak yow tey, mu doon Alboury Buzz, Alboury mbër, Alboury borom nokkas ci bët. Di nuyu Jaw nenne bu baax a baax, ñu bokk na ci li yombal émission bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon seetaan ci biir Sunugal 24. Di nuyu Serigne Cheikh Ñaan, ki nga xam ne Yàlla may na ko muy dimbali doomu aadama yi ci mën-mënam, waaye itam di dimbali doomu aadama ci li nga xam ne moo di xam-xam bi ko Yàlla jox. Di nuyu Baara Fallilu shop ca Colobane, ki nga xam ne comme sañseelu macha Allah doo belli, borom anniversaire bi. Di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy bàyyi xel ci biir Sunugal 24. Waaye sama doom ja ma Fatou mooy anniversaire le 10, di ko wax ni ko xàppil, wéral, dundal, amal jàmm. Yow fii ba le 10 incha Allah, émission bu ma def jàppal ne sa tur daan ci dugg. Ah, looy wax Mama Fatou?
Mama Fatou Sow.
Waaw, daa mel ni xam nga ko de.
Borom Canada.
Papa ma nekk Canada.
Ah ok, papam, sa papa. Borom Canada, Sow pour la jéeri. Waaw, Sow pour la jéeri, borom nag yeeg soow yi. Barki alxuraan, ñu ngi lay ñaanal nga dund 100 ans sans ordonnance, 15 ans bonus. Oh là là.
Oh là là, oh là là, way ray, merci beaucoup. Merci Libaas moo ne woon ci technique bi. Cant ngërëm da leen di ñeel yi yéen ñi ñuy seetaan à chaque fois, di ñu bàyyee xel, di leen wax dig daje prochainement ci beneen émission ak yeneen daanaan ci biir Sunugal 24. Jaa ngeen jëf.